Di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu sëñ Xaadim.
Mbaa yaa ngi am jàmm.
Maa ngi lay nuyu bu baax, sant alhamdulilah, macha Allah. Touré bu ma envoyé live damay dem parce que yàggul ñu xamante ci TikTok, mais mu nekk nit ku baax, macha Allah.
Loolu dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Benn laaj daal lay laajte, ñaar autant pour moi.
Ñoo ngi lay fay bu baax. Waa xaara, waa xaara, xaara, xaara. Ñoo ngi lay fay bu baax tamit, di la wax dalal ak jàmm, fii sa kër la. Saa yoo amatee envie ñëw, mën nga ñëw. Touré mii nga wax vraiment ku baax la. Effectivement, loolu moom dëgg la. Léegi daa am ay lënt yu nekkoon ci kaw wala daa am la ngaa bëgg a dëggal li nga gëm?
Merci beaucoup. Damay laaj benn laaj bi njëkk mooy.
Non mais wuy ma ba pare, ndax dangaa bëgg a dëggal li nga gëm wala dafa am ay lënt yu nekk sa bopp? Parce que ñaari position yi bokkul.
Comprendre ma
Ndax yow da ngaa gëm ni ci alxuraan képp lañ war a dellu, nga ñëw fii pour wane ni effectivement ci alxuraan képp lañ war a dellu, wa ilaa da nga am ay doute sa bopp, nga bëggoon ñu éclaircir la?
Comprendre Loolu mooy question yooyu la ñu ma war a laaj bu ma yéegee.
Non, man damaa bëgg xam ban position nga ci taxawee. Ma tey jii nii, non, damaa bëgg nga balaa ngaa poser question kay nga wax ñu yow ban position nga taxawee pare, après nga poser question.
So listen to me. Sama position, muslim la. Touré laa di léegi avant may Li ma gëm mooy
Da ngaa gëm ne Waaw, non. Da nga ndax da ngaa gëm nit ci.
Alquran la ñu borom bi subhanahu wa taala jox. Sama gëm-gëm mooy doyloo naa ko, wóolu naa ko, loolu laa gëm.
Képp ci ñu war a dellu. Donc kon mbokk yi, yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Soxna si daa ñëw ngir dëggal pas-pasam, wane ni ci alxuraan képp lañ war a dellu. Kon xanaa moom wax dëgg Yàlla, loolu moom bu ko waxee, boo demee ci alxuraan war ngaa mën a fekk alxuraan wax la wax ju mel noonu. Léegi nag man modérateur lay doon. Man gëm naa alxuraan ak sunna, waaye bu ma taxawee taxawaay modérateur, loolu du ci am solo. Je vais essayer de faire le neutre au maximum possible. Du ma faral Oustaz Aba, du ma faral Oustaz Khadim Ndiaye, du ma la faral, ci digg bi laay taxaw. Léegi bu fekkee da ngaa poser question nag, am nañ droit yow tamit poser la question. Bu la neexee nga commencé exceptionnellement tey jii, bu la neexee yow nga commencé wala ñu bàyyi keneen mu commencé, bu la ci gënal.
En fait, bi may dafa am lu may expliquer before. Ñëw ma fii nii pour werante wala ñëw ma aussi tam fii nii pour fii laa bokk pour ngandal affaire bi ma bokk, wàccel beneen bu affaire. Non, man je suis pas dans ça, nekkuma ci loolu. J'ai clairement dit que Touré moom moo ma partagé live bi, man ma yegg et du nekkoon feneen la, moom duma ko partagé, man damay yegg parce que moom dafay ñëw ci sama ay live et am na lu ñu Yàlla boole, benn colère bu nekk récemment sama diggante ak moom, et je vais damay sàmm loolu, comprendre nga? Donc peut-être dama comprendre sa wax, mais bi comprendre ma li nga bëgg a expliquer, mais man li may wax Dama bëgg, damay ñaan ngeen understand li ma bëgg a wax mooy je suis pas là pour wax fii laa bokk, yëkkati fii, wàccee fii.
Dégg nañ bu baax. En fait, li ma bëgg a wax Ok, je vais essayer.
Non, parce que man sama yoon newul ci loolu, sama yoon newul ci kii fii la bokk, kii fii la bokk. Yàlla ñu ñëpp ñoo wax waxtasimu bi hablillahi, Yàlla ñu ñëpp la wax waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolu doy na ma.
Waaw, dégg naa.
Beneen bi ci topp, laa ikraha fi diin xad tabayyana rushd Laxaa maa kasabat wala laxaa maa kasabat.
Waaw, dégg naa. Waaw, dégg naa. Waa xaara, xaara, xaara.
Donc ku nekk rek li nga def yow lay ñeel.
Ay Est-ce que non, bàyyi ko mu yàq ay garawt.
Right.
Alamin, bàyyi ko, mën na ko yàq garawt, moo ngi góorgóorlu ci ay garawt, na ko yàq. Léegi soxna si, avancé bu ñu perte temps, bismillah. Léegi dafa avancé.
Dama bëgg avancer, mais tu me laisses pas parler en fait.
Waaw, mais bu fekkee da nga ñoo bëgg a jox ay cours de alxuraan te wax dëgg.
Non, joxewu ma cours. Non, Daf non, listen, hold on. Man joxe ma benn cours. Man j'ai été clair au début que damaa ñëw parce que Touré ma partagé live bi.
Waaw, avancé. Xam nga Waa dégg, waaw, on a compris loolu kay.
Ñëw ma pour joxe benn cours, ñëw ma pour leneen.
Avancé.
Waaw.
Voilà.
Sama sama day làkkaale ay anglais Anglais yi kii amul kii.
En fait, bëgguma nekk di wax ay wax quoi ci ay xuloo.
Léegi ñëwal si say question après yooyu. Waaw, ñëwal.
Waaw, sëñ Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax.
Non, Touré, garaawul, garaawul Touré. Non, laisse tomber. C'est bon.
Ñëwul ci say question wala da nga da nga koo far bàyyi.
Ñëwal. Bismillah. Ñëwal.
Bu moom bu tëj sa micro, tijji ko, yow la ñuy déglu kay, bismillah.
En fait, dafa mel ni dama ñëw comme si que day compétition dafa war a am. Man je suis pas là pour ça.
Il y a pas de cop Wax nañ la y a pas de
Non. Moustapha.
Moustapha, Moustapha Touré.
Wala jàngal dafa war a am.
Touré. Touré.
Non.
Touré.
Non.
Touré, xaaral tuuti.
Léegi xaaral wax dëgg Yàlla On avance.
Touré, tëjal sa micro. Tëjal sa micro. Moustapha, may ma tuuti.
Léegi soxna si, da nga ne woon da nga amoon question boo bëgg a laaj. Est-ce que mën ngaa laaj sa question bi? Ñun ñëpp yow la ñuy déglu. Bismillah.
Non, c'est bon.
Waaw, si c'est bon kay garaawul. Non, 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 garaawul.
Loolu mooy Touré, xaaral quoi, Touré, Touré, xaaral.
Eh, wuy ma, eh, Touré. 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 Xoolal, Si c'est bon, garaawul, on avance. Munu fee nekk tamit wax dëgg Yàlla.
Ok, on avance.
Nee nañ ko yow la ñuy déglu. Soo bëggee, boo bëggee wàcc wàcc, soo bëggee des si kaw nga des si kaw.
Ñu avance.
On avance aussi. À un moment donné, duñ ko nax, duñ ko neexal, magum jëmm la. Boo gëmee li nga gëm, da ngaa gëm ne ci Alxuraan képp lañ war a dellu. Le minimum mooy nga taxaw ne aaya bii moo wax ne ci Alxuraan képp lañ war a dellu.
Sëñ bi Non, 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 sëñ bi, xoolal, faut pas, bul wax li ñu man sama bopp laay waxal tant que ba tey sama bopp laay waxal.
Ça, c'est un minimum. Yow laay waxal. Yow, waa, yow laay waxal.
Sama bopp laay waxal, li may wax man lay concerné.
Bu fekkee da ngaa gëm ne soxna si Soxna si.
Moustapha. Moustapha.
Waaw.
Xaaral Moustapha, may ma rek, may ma tuuti. Léegi soxna si, da nga am question booy posé wala amatoo question booy posé?
Est-ce que ça vaut la peine, Al Amin? Parce que kii dafa mel ni comme si que man dama yéeg pour weerante wala dama yéeg pour
Non, non, mais il ne faut pas prendre ça sur le personnel. Boo ko yóbbu ci personnel rek, day kii leneen.
Ankay, parce que mu ngi wax ñun.
Léegi yow, est-ce que nangu nga?
Man, je parle de personne, moi je parle de moi seul.
D'accord. Non, yow da nga ne muslim nga.
Man kese sama bopp laay
Boo nee muslim rek, ñun la ñuy wax parce que doo kenn. Loolu c'est général, moo tax ñuy wax loolu. Léegi damaa bëggoon, est-ce que yow boo nangul poser question, est-ce que ñun mën nañ laa poser question?
Sama question mooy
Bismillah.
Dafa am aaya bi, merci Al Amin, dafa am aaya bu wax que buy tëkku fa waylu lillazina yaktubuna alkitab bi aydihim. Aaya boobu noonu laa bëgg man, bu fekkee mën nañu ma ko leeral, ñu leeral ma ko. Dama yegg juste pour jàmm ak salaam. Ku nekk li nga bëgg, loolu sa affaire la, yow la concerne. Jéggale ma ci olof bi parce que noonu laa ko xamee, du dama réew wala leneen. Wax dafa metti et maa ngi essayé lu
Waaw, ok. Léegi posé nga question noonu, baa ñu tontu Ay détails la.
Defe naa sa question leer na quoi. Waaw, Mus Oustaz, bismillah.
Waylun lillazina yaktubuna kitaaba aydihim summa yaquluna haza min indillah. Bismillah, Oustaz Ba, ñëw ci.
Mën naa continuer ko ci question bi?
Bismillah, ñëwal.
Waaw, benn question, xaar, xaar, xaar mu répondre question.
Merci beaucoup.
Après nga ñëwaat ci beneen question bi.
Benn question bi la benn Question bi la, dama koy continuer parce que ay bi yemul foofu. Yow yeggal li nga ko léegi.
Waaw, bàyyi ko mu laaj rek, bàyyi ko mu.
Ok. Non, àggaleel, àggaleel.
Waaw, bàyyi ko.
Su ma yaquluna haza min indillahi.
Non, xaaral bàyyi la ak Alamin, def naa ni ay ay amin.
Xam nga, Donc loolu ñu ngi indexé que ne haza min indillahi, lii mu ngi tukki fa Yàlla wala lii mu ngi jëm fa Yàlla. Et bu fekkee li ñuy comprendre, man depuis ma naissance ba léegi bi may comprendre étant musulman, dañuy dégg ne bu ñu quand on parle de diine rek, on dit Alxuraan ak sunu, right? Alxuraan ak sunu la ñuy wax. Léegi bu fekkee dañuy wax Alxuraan, c'est la parole de Dieu. Sunna dañuy wax mooy hadis Muhammad alayhi salaam. Léegi aaya boobu noonu, nan lañu koy def ak loolu ñuy wax loolu? Parce que bu ñu waxee sunna tey, ku ma laaj sunna ci ñi ma mas a laaj sunna ñëpp, dañ naa ma sunna mooy waxu yonante bi Muhammad alayhi salaam. Ma gëmoon loolu, nekkoon ci loolu, di ci dox ba kër baa may def aaya boobu noonu. Et pourtant sunna nekkul ci, du Alxuraan moo ko bind. Alxuraan du moom moo bind loolu, te Alxuraan dafa tëkku.
Mais soxna si, soxna si, soxna si, comme question bi nga posé ci aaya bi.
Da ngay def ay da ngay def ay commentaire fi nekk nii. Elle a posé la question, elle était claire.
Moustapha.
Bàyyi mu ñëw bu commentaire.
Moustapha. Moustapha, bàyyi noonu, bàyyi ki. Léegi oustaz, est-ce que mën nga ko tontu ci aaya boobu avant ñuy dem ci sunna, incha Allah? Bismillah.
Waaw, xam nga, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa comme ni Moussa wax rek, dafa am ay lënt yi ñu dugal ci bopp bi yoo xam ni dañ koo booleel lu bokkul. Mooy ay bi mu jël ak li mu bëgg a comparé dafa bu jotewul dara. Boobu suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ak yahud yi nga xam ni Yàlla ne yuharrifuuna al kalima an mawaadiihi wa nasu hazan mimma zukiru. Yàlla mu ne yahud yi dañuy soppi baat yi ci téere bi leen Yàlla joxoon, muy Tawraat, ñu sànk lu bari loo xam ni Yàlla joxoon na leen ko. Yahud yooyu nag, bu leen bi leen suñu borom subhanahu wa taala digalee ci biir téere ba ni yonent Yàlla Muhammad san dana ñëw mu jóg jamono, ñu gëm ko, ba Isa jàngale ko, Muusa jàngale ko, ba Yàlla wax ni allazina yattabi'una rasula annabi al ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wa injil. Ñi nga xam ne dañuy topp yonent boobu nga xam ni dañ koo bindoon ci seen téere muy Tawraat ak injil, kon laa sakka ni bindoon nañ ko ca. Est-ce que boo fa demee léegi léegi da nga fekk turu yonent Yàlla Muhammad? Doo ko fekk. Kon lan soppi nañ ko dugal ca leneen, te Yàlla ne ma nga ca woon.
Ba Isa ni wa mubassiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Damay di bégal yonent boo xam ne ñoo sama ginnaaw ñoo ko Ahmad. Kon Isa waxoon na leen ko ci Injil. Est-ce que boo demee di nga fekk baat bi foofu? Kon soppi nañ ko dugal ci leneen. Kon suñu borom di wax ni bi alxuraan wàccee, ahlul kitaab yi di wax ni yonent bi kenn mësu koo mentionné suñu biir téere yi, existé wul, di ko waxal ñi nga xam ne jànguñ ci ñoom, ndax Yàlla wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaani wa in hum illa yazunnuun. Yàlla ma ne am na si ñoom ñoo xam ne jànguñu, mun ñoo liir leen li ñuy wax lañ gëm. Boo leen nangam ñoo ko nangam moo sax seen borom xam ne gëm loolu ni kii ñuy wax Muhammad ni turam ne woon suñu téere yi, existé wul, fekk sopp nañ ko ba dugal ci leen ni nii la ko Yàlla wàccewee. Ba Yàlla ni awala ya'lamuuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuun. Xanaa xamu leen ni Yàlla li xam ne li ngeen nëbbu ak li ngeen feeñal. Yàlla ne wa minhum ummiyuuna, am na si ñoom ñoo xam ne jànguñu, laa ya'lamuuna alkitaab, bu ñoo liir, illa amaani, li ko ci biir rek li ngeen wax lañ gëm, wa in hum illa yazunnuun, ñoom ci ay njort lañ teg seen wax. Yàlla ni fa waylun, toskare ñeel na, lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillahi liyastaru bihi samanan xalila. Toskare ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind téere seen loxo naan leen lii moo bàyyi ko ci Yàlla. Tey benn injil la Yàlla joxoon Isa di Mariama. Ana injil boobu? Ñaata injil ngi ci kaw suuf? Ci kaw suuf. Kon ahlu kitaab yi la Yàlla wax. Kon loolu ñu bind ni lii la génnee gi turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla ni toskale ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind téere seen loxo nan la lii la Yàlla wàccee woon, lii la Yàlla wàccee woon ci aydihim summa yaquluuna haza min indillahi li yastaru bihi samanan xalila, ngir lan? Ut ci poñet bu ndaw ngeen gaa yi jox leen daraja, man leen a topp ba léegi jàpp ñu seen kilifa, liñ bëgg ñu defal leen ko. Yàlla ni fa waylun lahum mimma kasabat aydihim, toskare ñeel na la ñuy fàggoo ci loolu. Waylun lahum mimma yaksibuuna, toskare ñeel lañ cay fàggoo, lañ ci bind ak lañ ci fàggoo. Kon aaya boobu la waxul sunna, déedéet. Kon ñi nga xam ne dañoo bindaat téere, mooy ana tawraat bi Yàlla joxoon Moussa? Demal, day gis cinq livres nga fay gis: Xuruj, Adad, Tasniya, Laawiyiina, waaw, ak Takwin, muy juróomi téere. Ñu ne loolu mooy tawraat. Yàlla ne taj'aluunahu xaraatiisa tubduunaha wa tuxfuuna kasira. Jël ngeen tawraat ba def ko ay dogit, nëbbu ci lenn, feeñee ci lenn, def ay dogit dogit. Tey ana injil bi Yàlla joxoon Isa ibn Maryam? Benn injil la ko Yàlla joxoon. Tey ñaata injil am ci kaw suuf? Muraqas, Luqa, Yohanna ak Mata ak yeneen. Kon fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillahi liyastaru bihi samanan xalila. Kon lii la Yàlla wax, waaye waxul sunna dit. Sunna alquran moo ko saxal. Kon Yàlla ahlu kitaab yi daan wax bi Yàlla yónnee yonent Yàlla mat ñu weddi loo seeni gaa yi leen kii newu seen téere, Yàlla maasanoo ko ci biir téere yi. Te Yàlla kat nee na xàmmee woon nañ ko seen téere yi ko ñu xamee seen doom yi. Yàlla ne bindoon nañ ko ci Tawraat ak Injil ba Isa jàngale woon ko. Anamu? Demal, ndax yi nga gis léegi la nga fekk loolu. Kon li Yàlla wax amul, wala ñoom ñoo ko soppi dugal seen wax ni lii la Yàlla wàccee. Kon nag fa waylu lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillah. Ko Yàlla toskare ñeel la nga xam dañuy bind kii seen loxo, lii la Yàlla wàccee, fekk du woon loolu, ñoom ñoo ko changé. Kon ahlu kitaab bi la Yàlla wax, mais Yàlla waxul sunna, déedéet. Kon nag ki nga xam ni moo bëgg a sànke mooy jël ay mbir yoo xam ne ci leneen lay wax, mu détourné ko yóbbu ko ci beneen mbir. Kon lii ci ahlu kitaab bi la Yàlla wax, mooy yahuudi ak nasaara yi, waaye Yàlla waxul ci jullit ñi dañoo bind ay téere. Ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa am saxaaba yu bindoon téere bi lañuy dañuy jël alxuraan bilis li ba Yàlla wàccee li di ko wax? Déedéet. Te lii lu saxoon la loo xam ne Yàlla ko doon dénoncé. Kon boo ko adressé jullit ji rek, kon da nga ne jamono yonent bi daa am saxaaba yoo xam ni dañoo bindoon téere ne dañ koy jàng, dañ koy jaamu Yàlla pilis alxuraan kan bi Yàlla wàcce ay. Loolu existé wul. Kon loolu soon leeral Cheikh Moustapha. Kon aaye bi ci ahlu kitaab yi la Yàllay wax, ñi nga xam ni soppi nañu tur yonent Yàlla Muhammad, def fa leneen, gëmloo si ñoo xam ne jànguñ ci ñoom ni lii la ko Yàlla wàccee, lii may waxu Yàlla, kee turam newul ci téere bi, ba ñoom ñu weddi yonent Muhammad. Yàlla kat ni toskare ñeel na ñoo xam ne ñooy bind téere boobu le ma bindal ko dugal seen mbir bopp ngir ut ci pañotu àdduna.
Kon ñoom la suñu borom subhaanahu wax moo Yàlla wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amani. Am na ci ahlu kitaab yoo xam jànguñu leen, seen borom xam lañ gëm, ñu ne kenn newu ci, ñu ne kenn newu ci, te liñ leen jàngal loolu ñoom ñoo ko fa def. Yuharrifuuna alkalima an mawaadiihi, ñooy soppi baat dugal fa leneen. Kon soxna si, aaya bi waxul ci wàllu sunna, aaya bi ahlu kitaab bi la Yàlla wax, incha Allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba, leeral yi am na solo. Daa mel ne sëñ Xaadim Njaay daa ubbi woon micro am, bu fekkee daa bëgg a ñëw.
Bismillah.
Bismillah. Soxna si, ndax Oustaz Aba li mu la wax convaincre na la? Su fekkee convaincre na la, alhamdulilah. Su fekkee convaincre la, mën nga ci ñëwaat soobu Yàlla ngeen say addila. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa bismillah.
Waa, dama bëgg a gën a firndeel li sëñ Aba doon wax. Borom bi ci suratu Ali Imran dafa wax ne wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi li taxsibuhu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaabi wa yaquluuna ala Allahi alkadibu hum yaalamuun. Fekk boobu mi ngi commencé laay ci wa min ahli kitaabi man in taamanu bi qintaarin yuaddihi ilayk. Mu dem ba ci biir mu ne am na ci ñoom ahlu kitaab yi ñoo xam ne seen liggéey mooy dañuy soppi, dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam si bokkut ak li nekk ci téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci ñoom. Pour lan? Yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàngu nekk ay ummi yoon, ngeen jort ne loolu ci téere bi la bàyyi ko, wala ngeen jàpp ne ci téere bi la jógee. Li taxsibuhu min al kitaabi, borom bi na ngeen yëg ne loolu jógewut ci téere bi. Li ma wax ak ñoom li ñuy wax bokkut de. Wa ma huwa min al kitaab, mel da nga ne Yàlla waa kon li xew lu mu doon? Mu ne wa yaquluuna ala Allahi al-kadib, ñoom dañuy fenal Yàlla, wa hum yaalamuun, te fekk xam nañ bu baax a baax. Daa bokk ci li lay dimbale pour nga dégg ab laaya mooy nga dem ci laaya yi ko jiitu, mais doo ne cuqat benn laaya rek daa ne fa waylun lillazina yaktubuna kitaaba bi aydihim. Déedéet, kitaab boobu sax waxut ci alxuraan. Kitaab boobu ngay gis noonu waxut ci alxuraan. Kitaab boobu mi ngi wax ci téere yi nga xam ne si Yàlla da ko wàcc woon ci yahudi yi, muy al tawraatu ak injil. Kon mani su ko indi mukk di ci bëgg a sukkandiku di wax bëgg cee dàqe sunna, déedéet. Loolu damay dëggal abaat ci li wax pour indil ko jeneen laaya joo xam ne même laaya jëlee lay feddali.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, vraiment yal na Yàlla fay leen bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum Moustapha Ba, maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax, kontaan naa ci waxtaan wi.
Léegi soxna si. Waaw, xaaral. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Léegi soxna si, est-ce que ñaar ñi, ñaari suñu borom xam-xam, yàlla na Yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax a baax. Liñ la wax ne wa minhum ummiyuuna, ñooñu la suñu borom doon waxal, wax ci doole ni la lii nga déggoon ci aay bi xañ na njuumte la. Léegi ndax loolu ñoom li ñu indil doy na la, way laa da ngay insister bu baax ngeen ñu ci ay leeral. Bismillah, mën nga bi sa micro.
Moustapha, man insisté wu ma ci dara, dañ maa invité ma ñëw laajte.
Soxna si Soxna si, bul xuloo, xuloowuma. Dama laaj ndax liñ la wax indi na ça convaincre na la wala convaincre la.
Non, man xuloo.
Bu la convaincre nga ne convaincre ma ndax lii ak lii moo tax.
Moom laa lay Moom laa lay expliquer.
C'est simple kay.
Xam nga problème bi lan la? Yow da nga jël toogee ci le défensif, comme si que dama ñëw pour xuloo, moo tax nangu woo ma déglu. C'est ça le problème.
Waaw, Alamine, Alamine demal, Alamine demal, defe naa ne kii moom.
Man waxuma Convaincre ma, waxuma daf may convaincre.
Alamine demal.
Dama laajte tontu nañu ma.
Léegi léegi soxna si, soxna si. Waaw, est-ce que comprendre nga liñ la tontu? Yaakaar naa loolu Moustapha bëgg wax.
Merci beaucoup. C'est ça.
Est-ce que comprendre nga bu baax?
Lii nii mooy question bi: est-ce que comprendre nga? Oui, j'ai compris. Mais bu ñu waxee est-ce que convaincre na la, comme si que dama am lu may nekk lu comme si que li muy wax noonu loolu la nekkul loolu. Dama doon laajte leer kii leeral na ki ci kaw, gisuma bu baax ki nekk ci kaw ak Xaadim, Sëriñ Xaadim leeral nañu, comprendre naa, dégg na, loolu rek la.
Incha Allah. Waaw, léegi yaakaar naa dina am beneen laaj bu ci tegu. Ñun dañu bëggoon xam lan mooy nekk muslim. Yow bi nga yéegee da nga ni muslim nga. Ñun ñu bëggoon xam lan mooy muslim.
Muslim en français mooy musulman, n'est-ce pas? Muslim mooy musulman.
Waaw mais Waaw, mais xam nga boo demee ci alquran bi am nay degré yu bëri, am na muslim, am na mu'min. Lan mooy différence entre mu'min ak muslim?
Xamuma ko.
Est-ce que xam nga ko?
Sincèrement, xamuma loolu.
Donc yi waaw yi
Dama lii ne muslim Mooy musulman ci olof. Mooy jullit.
Waaw, muslim mooy ki nga xam ne dafa jébbalu.
Ba pare Alquran waxaat ne
Képp ku jébbalul borom rek muslim la. Yaakaar naa oustaz la cee bëgg a wax. Bismillah, oustaz.
Ok.
Waaw, incha Allah, comme ñu ngi koy gërëm bu baax ci déglu bi, incha Allah. Léegi dañ koy pose laaj benn question rek, nekkul werante wala dañuy laaj dong, incha Allah, ndax yow ñaari rakk ngay julli wala ñeent rakk ngay julli?
Ndax ñaar ràkk laay julli wala ñeenti ràkk? Ñeenti ràkk laay julli. Ñaari ràkk ba mu ko yàggee di dégg sax yàggul.
Ah waaw, bismillah. Dama dégg yow léegi-léegi nga ni alxuraan kese nga toyloo, da ngaa gis alxuraan ñeenti rakk?
Xooluma ko sax ba koy gis. Dama juddu nekk jullit, nekk ak sama ay parents ñuy ay jullit, ma gis ne nii la ñuy def, man may def noonu. Ba un moment donné ma dem yóbbu sama bopp daara, man ma jàng ci sama bopp, ci laa commencé di comprendre yu bari ci alxuraan.
Waaw, léegi d'accord, léegi li ngay def julli ñeenti rakk yi convaincre na la ne lii moom Yàllaa ko jàngale?
Xamuma, pour être honnête, xamuma, parce que na
Kon noonu ni da ngay julli julli boo xam ni da ngay julli julli boo xam ne amoo ci yaqin, da ngay lambaat nii rek.
Non, waxuma loolu, waxuma loolu de. Dangaa ne ndax am naa
Kon ndax li ngay julli laa am nga ci gëm-gëm ni lii moom lu wér la?
La mooy luy, en fait, quand je prie, moi je prie pour Allah. La mooy julli.
D'accord. Xam nga Tamit d'accord, question la rek, mooy de un, mooy bu boobaa boo saxalee lool rek, kon saxal nga alxuraan ak leneen. Donc bu nga xam ni ndax sànq fii bi ngay démarré nga wax alxuraan kese nga gëm. Bis boo saxalee julli
Parce que vous m'avez demandé et je vous ai dit la vérité. C'est ça. Ñëwuma rek wax leen ah non non ma exposé sama bopp.
Soxna si Laay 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 faut pas être sur la défensive nag, dañuy waxtaan rek, dégg nga, relax quoi, dañuy waxtaan rek, kenn bëggulaa sës au mur.
Vous m'avez demandé et je vous ai dit la vérité.
Léegi
Waaw.
Ok.
Ndax départ, voilà.
Ok.
Li waral ma posé question boobu mooy départ da nga ni alxuraan kese nga moo la doy.
Ouais.
Te julli, waaw, julli ñeenti raaka moom new ci alxuraanu karim, loolu moom sunna moo ko indi. Kon bu dee yaa ngi koy def te gëm ni lii moom ci Yàlla la bàyyeekoo, kon boobaa saxal nga alxuraan ak leneen. Kon boobaa alxuraan kese moo ma doy moom, kàddu googu dafay dàqu. Mu ngay suwaat ka da nga alxuraan kese moo ma doy, du ma julli julli ñeenti raaka ne new ci alxuraanu karim, ma jéem a lijjanti fan lay teg samay julli ci alxuraan ni bërëb baa ngi, wala kat damay julli ñeenti raaka ñetti ñaar teg ko ci sunna, kon gëm naa ni alxuraan ak sunna wér na. Waaye doo ni su alxuraan kese laa gëm ni moo wér ba pare ngay jullee neneen loo xam ne gisoo ko si alxuraanu karim ba bëgg a saxal ne loolu wér na. Kon boobaa sa wax moom, sa première wax daj na loo xam ne moo koy daj. Loolu doo ñu koy layalee, incha Allah.
Vous avez raison. Effectivement, wax nga dëgg, parce que bu fekkee comme loolu la, damay stop julli bi ba ker ba man may gis fi Yàlla wax julli. Je pense que c'est mieux.
Stade da ngay stade bay julli bi.
Ba way ba gis ko, puisque loolu nga wax, xam nga, man je pensais que bi ma Touré di envoyé message kii bi, live bi ni ma toogee, li ma doon dégg mooy kuy jàngale, parce que bi ni ma yéeg maa ngi fekk yow exactement yow ngay wax.
Non, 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 lii gënu jàngale de jàngale question réponse la di.
Maa ngi ñëw, maa ngi
ba léegi ba léegi gën a jàng, ndax ba léegi xuloowuñu, dàggasante wuñu, Xam-xam lañ bëgg mu génn.
ñëw. Maa ngi ñëw.
Moo tax Al Amin wax la sànq ni bul jàpp ne lii jokkalante la, déedéet.
Waxuma loolu. Waxuma loolu de. Xam nga li ngay wax ne man maa ko jëkk a wax, man maa jëkk a wax ñëw ma pour jokkalante, donc duma ko wax ba pare di ko def. Déglu rek ma expliquer li ma bëgg a wax, comme ça di ko enregistré.
Bismillah.
Li may expliquer mooy li ma doon wax, waxuma dama nekk sur le défensif ou pas. Dama ne bi may door a yëg fii, dama jàpp ne jàngale la ay way, te waxuma ba tey du jàngale, mais nit boo koy jàngal, ci li ma jàpp ak ku mu mën a doon, da ngay waxtaan ak moom, nga orienté ko. Waaye loolu laa nekkoon ci xaar en fait.
Ci lañ nekk nii de.
Si, parce que depuis lors maa ngi dégg laaj ko Mouhamed Moustapha, dégg naa ko et gis naa aussi tamit fi yeneen commentaire.
Waaw, mais soxna si, soxna si.
Moustapha de mooy moom daa tëj micro waxul.
Moustapha
Moustapha moom tëj na micro waxul, wax dëgg Yàlla, soxna si nag.
Soxna si, est-ce que yow ba nga demee école française, Xaaral rek Moustapha, noppi.
Të të të.
Yow ba nga demee école française, ñu dugal la école, nga commencé jàng, est-ce que da ngaa ñëw Di laaj professeur bi mu waxtaan ak yow, wala ñoom moom dafa ñëw indi ay réglam ni muy jàngale, mu doon xam-xam boo xam ne ñoom seen bopp dañ leen jàngal, ñu la koy jàngal.
Moustapha daa tëj micro waxul.
Est-ce que professeur boobu dafay ñëw ne la damay waxtaan ak yow? Non, daf lay imposer, dafa naan lii mooy li ñu lay jàngal. Te yaakaar naa mosoo am doute ci professeur yooyu li ñu lay jàngal. Waaw, léegi boo ko wëlbatee fii, yow da nga ñëw nga laaj benn question, tontu nañ la ci question bi ba oustaz ne la toujours de dellu ci aaya bi ko jiitu, parce que léeg-léeg dina leeral mbir yi. Léegi problème bi mooy ñun ñu comprendre exactement, parce que boo demee ba ne yow da ngay suspendre julli bi, di nga suspendre leneen ak yeneen ak yeneen, di nga ko suspendre. Léegi yow bu fekkee ni suba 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 suba, parce que kenn xamul kañ ngay génn àdduna, donc suspendre boobu du xel bu rafet boo xam ne ab jullit dina ko def ci boppam, parce que mën ngaa tëdd yow, ñaanuma ko Yàlla nag, même man mii sax mën na maa dal.
Xam nga li tax
Te yow même booy tëdd sax am na façon booy tëddee boo xam ne yow xamuloo ndax di nga yeew wala man xam naa ne dinaa yeewu. Kon wóorul ngay suspendre julli. Donc li wóor mooy nga jéem a leerlu ba tey jii nga commencé comprendre mbir yi, parce que tey am nga chance bi.
Pourtant Alamine, man ci loolu laa nekk.
Waaw, am nga chance bi tey quoi.
Man ci leerlu bi laa nekk, leerlu bi tey jii laaj live yi bari nañu ci TikTok bi.
Stand by dafa xew de, stand by dafa xew de.
Live bi bari na ci TikTok bi, ku nekk ak li ngay live, mais man j'ai préféré man ma ñëw ci comme genre yu mel ni pour ma xool.
Léegi léegi loolu nga
Donc ba léegi man maa ngi leen Moustapha, s'il te plaît, doo ma bàyyi ma développer, please? Bu nekkee man
Du man waxuma di.
Ok.
Lii bu daa métti nag.
Yaa ngi comprendre.
Xaaral xaaral ma wàcc kon.
Bu nekkee dama laa wax lu metti baal ma.
Léegi yow bu nga Léegi Alamine kii bu fekkee pare na nga woo ma yéegaat, dégg nga.
Non, c'est pas la peine, bàyyi ma wàcc parce que Ak yow.
Yow kay téye sa micro rek. Téye sa micro, Moustapha. Non, soxla ngay wàcc. Moustapha, téye sa micro léegi, téye sa micro. Bismillah, yow la ñuy déglu soxna.
Xam nga lu tax ma wax mën naa ko stand by? Parce que dama wax li ma judd ma fekk ko fi, moom laay def. Moom mu ne ma nekkul ci Alxuraan, et pourtant les quatre rakka la moom manuma ko won, manuma won aussi tamit ci seen téere yi les quatre rakk, parce que loolu tamit laajte woon naa ko. Bu dee mën na ko aussi mu wax ma ko, mu dimbali ma ko, parce que na may laajte, na may gëstu. Léegi bu fekkee man dama wax sama dëgg, moom mu jugé ma ba xamal ma ni